Akasawas ñëpp xam nañ ko ci réew mi, waaye Akasawas moo indi joni joni bi dolli góor ñi doole. Nga xam ni nag bu guddee ba suuf sedd nga bëgg am doole, ah, Akasawas nee na joni joni la lay jox. Joni joni nga am doole ju mat sëkk. Waaye it bu fekkee ni da nga yàgg am ay jafe-jafe, da lay jox remontada. Remontada nag mooy tax nga daal di delluwaat ci sa ndaw, gën a am doole, gën a am doole dëgg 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 dëgg. Doole ngay am de nag, yaa ko ëpp doole, fas yaa ko ëpp doole. Jëlal gaaw numéro Akasa: 77 505 67 39, 77 505 67 39 wala 77 720 62 55. Wooy Akasawas, dinañ la ko livrer en toute discrétion.
Souleymane góor lu koy doy toogal ko.
Ah, njaatige baajam barikala, baal ma njaatige, baal ma. Ah, baa yaa ngi ci jàmm. Daa am loo xam ne nag bëggoon naa ñu laabiirante ci.
Man?
Waaw.
Lan la?
Sama bëti biig yaa ngi nii, gëmul benn yoon ngir di càmbar say mbir ak di ko xool. Waaw waaw.
Ba jàmm?
Ah, jàmm la du jàmm, te ñàkk a jàmm gi mën naa dem ba yàq jàmm gi. Comme olof nag nee na xoddiku bala ngaa lakkale, ma bëggoon nekk waayu bërëb bii nga xool ko bu baax, ndax am na luy raam di ñëw ci bërëb bi, bu yegsee jafe-jafe dina bari te du la ci mooy. Maa la ko wax.
Waaw, garaaw, Yàlla baax na.
Baax na. Ah, Yàlla Yàlla bay sa tool de, njaatige, Yàlla bay sa tool de. Xool ko, koo ci wax rek mu naan Yàlla baax na, waaye comme Yàlla baax na, aca wëyal.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa ñi fan la nekk?
Ñi ñu ngi ci, je pense que ñu ngi ci couloir yi foofu de.
Ça fait l'occasion, Fatou. Am na lu ñuy wax nit ki ak nit ñi, am na lu ñu sumboon. Nañ sant Yàlla ndax Yàlla ñun la àndal. Inspection travail adressé nañ correspondance directeur. Gis nga dem bi ngeen wàccee bàyyi ma fi, fii la ma fekk.
Moom directeur.
Ma ne la jooy rek la defoon, jooy rek la defoon, lu ne wax na ko, mel ni ku jëful, mais fi ñu jàpp foofu la, fi ñu jàpp foofu la, parce que luy dox fii ñun gis nañ ko, affaire de favoritisme moo fi am. Xoolal ni ñu sax kii, ah, ay satu dañ ko jël teg ko.
Grand, xam nga yow yaay suñu doyen.
Oui.
Man nag bu ma sañoon wax ci ngeen génnee ci Aïssatou. Ah oui. Beneen bi mooy, grand, gis nga grève yeeg ak coow li nii jaru ko.
Tu n'es pas ambitieux.
Xam nga laa bëgg ñu jël mbir mi teg ko ci kaw taaw bi te waxtaane ko. Man loolu laa gis. Ah, beneen bi mooy, grand, gis nga fii ku ñu fi dàq dañ lay fay say droit ba mu mat sëkk ci yow.
Tu n'es pas ambitieux, Tafa. Ay miettes droit.
Te bu boobaa, grand, yow nga xool neneen noo def, uti liggéey feneen. C'est ça, man rek laa gis ah.
Kii yow ah, mais yow fii ñun ñoo ko liggéey ba mu egsi fii, mais ay suñu ay droit ay miettes, pour quelle raison? Te yaa ngi naan après uti liggéey. Yow tu es encore jeune, su la neexee uti liggéey. Man à mon âge fan lay taxaw naan damay demander emploi?
Bon.
Ah.
Ah.
Kon loolu mooy après damay bënn pot day dem yalwaan. Wuyu ma, on va poursuivre ce combat, oui, et du yombe noonu, waaw.
Gis nga man ki ma entretenirul ni ci bureau, il nous pousse vers la sortie.
Man impression boobu laa am. Man j'ai comme l'impression que dafa choisir ñi di toog ba pare parce que kii il est sans cœur. Kii dafa soxor de, c'est un sanguinaire. Soit ñun ñoo ko koy def wala moom mu def ñu ko. C'est à toi de voir.
Oui, ma ne la gis nga nag ñu yóbbu Seras mooy ñun. Waaw, kii yóbbu nañu ba pare.
Ok.
Ils nous sont nos forces. Oui, pour jàkkaarloog moom. Merci beaucoup xam.
Bon, ok grand, comme noonu nga ko gisee. Waaw, mais maa ngi ci biir. Amul problème.
Ah, mais loolu moo war.
Non, maa ngi seen gannaaw, maa ngi seen gannaaw.
Ah oui, continuons la guerre.
Ok.
Oui.
Madame Dimera.
Monsieur Diouf?
Mais je ne pensais pas qu'on avait rendez-vous aujourd'hui.
Monsieur Diouf, je n'ai pas besoin de prendre rendez-vous, vous pouvez venir dans mes locaux. Monsieur Diouf, j'ai reçu la lettre venant de l'inspection de travail. Je suis très fâchée contre vous. J'ai investi énormément d'argent dans cette entreprise et ça ne marche pas comme je veux. Je compte sur vous. Si ça continue comme ça, je vais fermer cette entreprise et me concentrer dans autre chose. Non, monsieur Diouf, vous n'avez pas d'explication à me donner. Ça marche ou ça casse. Voilà.
Mais est-ce que mën naa la wax, ça fait 2 jours yoo xamante ne mun ñu tegante bët, daf may daw comme ku gis dëmm.
Mais yow lii saf na de. Ah. Composition yi, c'est à base de gingembre, pamplemousse, citronnelle. Là maa ngi soog comprendre.
Alors.
Déjà da nga gën a raffiné wu. Say rondeur gën a génn. Non mais sa ventre plat moom ma njëkk a jaaxal déjà.
Loolu yow kese yaa ko wax. Ñëpp ak ma naan lan moo xew temps yi, da nga mi amincir, da nga jeex. Te en plus de ça, gis nga ni ma affiné, que j'ai plus de ventre comme avant. Fi laa la wax naanal nga naan ma nangam nangam. Mis à part sax loolu sax, goût bi rek, goût bi moo njëkk a neex.
Tey bi dara la. Ci li dootuma ko bàyyi.
C'est relaxant.
Mais en parlant de ça, sa ñaw bi noo ci mujjee?
Ban ñaw?
Ah, préparé.
Su ma la nee tissu yu mi ngi kër ga ba tey ma toog di ma xool, di nga ko gëm loolu.
Ak sa préparation bu metti bi yëpp, wax ma leneen waaye.
Sama problème yaay bi laa nekk temps yi dafa feebar. Yaa ma gën a xam ne la santé avant tout.
Gaa, c'est vrai, mais yow si boppam yaa bari ay programme.
Bàyyi ma bàyyi leen fête bi, yéen xale yéen nga xam ne yéen ngi doog a jóg. Yow doo ko mës a nangu.
Tee bi de bi nga may xaw a rey. Su may ñibbi dama koy yóbbaale.
Oui, entrez.
Il faut qu'on parle. Lan moo xew? Lan ngay mel ni ku may éviter? Di ma daw?
Dara xewul. Lan laa lay éviter? C'est juste que ces derniers temps je ne me sens pas en forme, loolu rek la.
Su fekkee lu xew la dernière fois, j'en suis sincèrement désolée. C'était vraiment pas du tout mon intention.
Man loolu dama ko jàppee comme un signe divin. Oui. Imagine benn yoon rek ma deewoon foofu. Way bi ñaaw ma doon bàyyi fii. Lan laay wax sama njaboot? En plus ma demee ci kanam Yàlla sax, lan laa fay wax foofu tamit?
Kon yow danga ci bëgg génn nii. Man sax maa ko def.
Madi, calme-toi. Am na lu xew. Il faut ñu càmbar ko, c'est normal.
Lan la ñuy càmbar? Man ak yow ay magum jëmm lañu. Jarul léebu de.
Toi aussi. Sois un peu raisonnable quand même. Looy mel nii.
Dangay du yow dangay woote ni jullit la, jullit àqan. Mais bu la wax bi tollee noonu, takk ma kon match bi tas.
Bon.
Dangay hésiter.
Non, du loolu sax. Tu sais ce qu'on va faire. Instant bii je suis occupé et j'ai beaucoup de travail. Mais ma rek après ñu waxtaanaat si maag yow, franchement.
Mais depuis ce matin, Mais war nañu wax ak directeur quand même.
Vous allez bien?
Ah.
Oui, ça va, alhamdoulilah, je vais très bien, merci.
Mais pour nga lancer sax, c'est tout un tas de problèmes. Xoolal.
Franchement, prix yi ma la proposé dafa abordable, yomb na def.
Non, mais nit soo bëggee mu def le résultat, da nga koy mettre dans des conditions. Ah, mais Magui, mais war nga wax ak directeur. Àddina suy dox da ngay ànd ak moom. Mais ñëpp bàyyi nañ ADSL. Ah, mais fibre moo xew, mais nañu wutal fibre. Ah.
D'accord, donc on fait comme tel.
Non, franchement.
Merci beaucoup.
Li peine perdue la quoi.
Excellente journée à vous.
Depuis ce matin mënoo lancer dara.
Bye.
Oui, entrez. Waa dugal exil.
Waaw.
Ah, Ndour. Ndour, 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 toogal.
Njaatige, maa ngi ziar. Barika. Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñu sant Yàlla bu baax.
Barika la.
Na nga def nag?
Naka yaram bi nag?
Waaw, macha Allah. Vraiment depuis bi ma joxee antidote bi ba léegi, vraiment benn affaire la.
Ah. Turki jam. Gis nga garab gi, képp ku Yàlla dogal nga mës ko jël rek, moom di nga yëg sa yaram bi am nga loo mos.
Xam man lii loolu man xam naa si dara.
Ii, dina am loo xam ni dafay jóge ci garab gi dugg sa yaram, da nga yëg sa yaram ni am na lu ci dolli ko.
Vraiment baax na trop, macha Allah. Non, garab yi moom vraiment yow tamit.
Ii, ah, yéen garab gi kay man kay xam naa.
Waaw, mais nag leneen laa lay doy.
Dangaa bëgg a dolli waat.
Dolli wu ma de.
Ah waaw, dama yaakaar ne ngay dolli.
Déedéet. Mais cette fois-ci nag, problème entreprise bi laa bëgg nga xoolal ma.
Waaw. Maanaam.
Ndax depuis quelque temps dañ nekk si faillite bu metti, maanaam di daanu.
Ah.
Te comme Yàlla may na la yow, nga bëggoon na si lu la Yàlla may nga jàppale ñu si. Vraiment boo si jàppul du baax de. Xam nga xam nga ko wala xamoo ko, mais vraiment entreprise bi moom ça va pas quoi.
Turki jam.
Ndax situation fi mu toll nii critique na trop.
Yii, yow kay bul développé loolu, man gis naa ko lu yàgg, ma xam ko.
Jàpp ji.
Waaye nag mënumaa ñëw ci bërëbu jàmbur ba pare may ñëw di la wax nangam, ndax Sénégal gis nga ni mu bindoo.
Waaw.
Lu waay wax rek ñu defe ni sa intérêt def caa nekk.
Loolu moom nangul naa la ko, waaye man maa la talal samay loxo. Ndour, boo si jàppul du baax de.
Waxuma la entreprise bi, mais yow sax boo jugul bu entreprise bi di daanu day fekk nga gaañu.
Ah, maa day taal loolu moom.
Parce que fa bees maa la ko wax.
Léegi daal yow dama lay ñaan nga jàpp ci bu baax a baax a baax, ndax vraiment fii sama sutura fi la nekk, mais yow sa sutura fi la nekk.
Léegi nag len rek laa xam ni moom mooy solution bi. Da kat ndimbal na ca fekk loxol boroom kat. Te entreprise bi leer na ma ni man maay kal bi, bu fekkee jóge naa fi rek mooy entreprise bi daanu na, te loolu ñaanu ma ko Yàlla.
Non, non, yow loolu moom egguñ si. Yow moom macha Allah, bi nga fi ñëwee ba léegi moom vraiment amuñ lu ñu la reproché.
Léegi nag comme man maa ngi ci biir, yaa ngi ci biir, te sama nekkin jekkul woon, damaa bëgg sama nekkin mu jekk.
C'est-à-dire?
Gis nga bu fekkee ni yow def nga li nga war a def ci man ci biir entreprise bi, Yàlla dogal nga embauchement bi bu gën a dëgër, nga yokk salaire bi ba ma gis ci sama bopp. Dakkuma sax nga xëy utal ma daamaar goo xam ni dina ut chauffeur boo xam dina ma mën a di indi di ma yóbbu.
Wuyu ma Ndour, dégg nga li ma la wax léegi léegi, entreprise dafa nekk di daanu. Entreprise bi daanu, nan la lay mën a embaucher, yokk la salaire, jëlal la oto yow tamit? Ndour, yow sax xam nga loolu mënul nekk.
Te moom jarul werante, entreprise bi maa ko kal. Bu ma fii jóge muy daanu, comme yow mënoo loolu, bàyyil ma dem entreprise bi daanu.
Waaw, mais tamit waxal lu mën a nekk rek.
Ah, lu may wax leen.
Léegi fii c'est ce qu'on va faire, ndax bi nga fi ñëwee ba léegi gis naa nekk bu rafet bi nga fi nekkee, te defe naa wóolu nga ma. Léegi dama lay ñaan nga jàpp si en attendant. Man bi ma gisee gars yi dinaa wax sa problème, te incha Allah rabbi maa la ko promettre, dinañ régler sa situation. Man maa la ko wax, sa situation dinañ ko régler ba mu changer, mais pour l'instant jàpp ci rek balaa moo gën a ñaaw.
Waaw, jeex dinaa ko def sama yëf yi bopp. Jërëjëf.
Mais grand Zal, dëkk bi ñàkk na xaalis.
Moustapha, bu làmb sa poos fekkoo ci dara rek nga naan amul xaalis. Saa yoo xëyee, ñaata étage ngay gis muy jebbi? Soo taxee tëli bi, ñaata oto ñoo la fiy romb? 80, 100 millions. Da nga naan kay dafa demee wet.
Mais wax nga dëgg nag, wala ñu suñu business bi moo baaxul.
Pourtant ci bu baax bi lañ nekk sax, ndax gis nga immobilier fii ci Ndakaaru, dara gënu ko fee dox. Xanaa kay lii Yàlla xam doy na rek.
Ca xoolal, ci appartement madame Faye laa jógee. Client yi ma yóbbu woon nanguwuñu fay parce que madame Faye nangul wàññi. Ah, yow gis nga loi bi génn na pour ñu wàññi affaire yi, moom nee na du wàññi.
Mais madame Faye aussi na xam ne personne n'est au-dessus de la loi. Yoon wàññi na, na wàññi.
Gis nga, boo moytuwul damay ragal mu nangu contrat bi.
Gis nga madame Faye su bàyyul ci li mu nekk, elle risque de payer les pots cassés, ndax état kenn mënut a xëccoo ak moom.
Ah non, doy na waar.
Allô, oui, DG? Ok, d'accord. Ok. Ok. Tonton, wuyul DG ci kaw.
D'accord, maa ngi ñëw. Boo xam ne du avance bi dafa am benn njëriñ. Directeur, pourquoi tu t'es embarqué dans ça? Tu penses qu'on va se laisser faire? Man foogoon naa xam nga ma, non mais xamuma. Te xeex bi dañ koy dem ba mu jeex tàkk. Oui. Et man, je ne te reconnais plus. Bul fàtte ni bi nga ñëw ci service bi, mën nga fi fekk maa la dalal. Nga yéeg ay échelon, ma ci am mbégte lool. Kon soo taxawee nii, non, moi je ne te reconnais plus. Directeur, conseil d'administration ou pas, bañal. Oui, on sera là pour vous défendre. Te gis nga suñ la dàqee, suñ la yóbboo, soo leen yóbboo tribunal, tu vas gagner. Nous sommes là pour vous, pour vous accompagner. Oui.
Mais grand, est-ce que vous êtes au courant?
Au courant de quoi?
Li xew sama diggante ak Magui.
Non. Directeur, su fekkee damay wax dëgg rek te Yàlla tax, yow xam nga sama complicité ak Magui. Lu yendu ci moom day fanaan ci man. Et c'est très normal mu confier am ci man, parce que paniqué na, donc jaaxle na, tiit na, donc sa confident rek nga mën a waxtaanal.
Mais au juste, nan la la expliquer?
Non, nee na da ngeen doon foo xaw ma, après ci nga am malaise. C'est ce qu'elle m'a dit.
Pour dire vrai, grand, ñu ngi woon ci acte final bi. Mais en tant que mon grand nag, ma bëggoon say conseil.
Xam nga mag du Yàlla, mais yàgg na ak moom. Aw ma 100 at, mais naan naa ci 100 ndaa. Kon am naa expérience bi, na sa xel dal.
Na sa xel daal.
Mais quand même conseil yi dégg naa ko.
Ok.
Et puis dinaa ci xalaat bu baax.
D'accord.
Merci encore.
Merci directeur. Merci. En tout cas, on est là pour vous servir. Merci beaucoup.
Ok.